Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu jullit yëpp di leen ziyaar, waaye di jaal tey nag soxna si nga xam ne mooy Alimatu Gaaj. Yàlla na Yàlla yërëm ko, Yàlla na Borom bi jéggal ko. Nekkoon actrice ci monde cinéma, fësoon ci loolu nag, macha Allahu taala. Mais dañoo gis ni Sénégal ba tey dañoo xàmmeegul nit kuy dund ak nit kuy faatu. Léegi-léegi nit dina génn àddina, ñu fàtte ni dafa génn àddina. Léegi-léegi nit du dund, ñu jàpp ni dee na. Ñaar yooyu fii ak xàmmeewuñ ko rek, problème day daal di am. Nit bi muy dund, dañuy jàpp ni kii mi ngi dund. Kon jaadu na lépp loo xam ni àq bu dox ci diggante ak moom la, ñu respecté ko ci deram, ci turam, ci nekkinam, ci jëflante ak moom, ci àqi jullit ak moroomu jullitam. Respect bi aussi tamit yépp dugg ci biir. Mais gis nañ ni biir Sénégal, booy dund, léeg-léeg sax néew bi faatu moo lay tene. Ba tax na ñaar yooyu war nañ ko xam bu baax a baax. Soxna si nag, bi mu génnee àdduna, bari na ay polémique. Nga gis Sénégal ñiy génne ay vidéo, ñiy génn ay nen yu ñu toj, naan def nañ ko nangam ak nangam. Ku ne di wax, ku ne di wax, ku ne di wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ni nit bu faatoo, lépp loo xam ni xamaloon nañ ko ko ci lu ñaaw, moo xam ñu teg ko ko wala moom ci jëm bopp mu tegu ko, nee na loolu lépp nañ ko gas suul ko. Uskuru mahasina mawtakum wa kufu an masawihim. Yonent bi nee na na ngeen nëbb di seen néew yi ñaawle te ngeen génne li ñu rafetle, taaj ko ci pénc mi, parce que Yàlla dafay nangu seede yu rafet yi. Soxna Alima Gaaj nag wuyu ji na boroomam, dem na ca këru dëgg ga. Li war ay mbokkam yépp mooy ñu ñaanal ko. Képp ku jug pour jéem a indi benn information nan la dañ ko liggéey, bul ko déglu. Amul benn nit buy faatu lu dul Yàlla loxoom ma nga ca biir. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah kitaaban mu ajjala. Yàlla nee na amul benn bakkan buy faatu lu dul ci sama ndigal, mu nekk dat bu ma dati ni ci lay wuy ji boroomam. Kon nit mënul rey nit, kenn mënta rey kenn. Bakkan Yàllaa ko yor, ku war a faatu da ngay faatu. Wa man lam yamut bi sayfin maata bi xayrihi tanawaatil asbaab, ñii di jàng taaddadatil asbaab wal mawtu waaxid. Nee nañu képp koo xam ni jaasi reyu la, leneen lu dul jaasi dana la rey. Nee na dee yépp benn la, ku ci nekk rek ak ni la Yàlla di jële. Kon soxna si, Yàlla moo ko jël. Même bu fekkee bi muy dund feebaroon na, d'accord, ñi naan dafa sonnoon ci viom, ça n'a rien à voir ak faatoom. Yàlla ko jël. Lépp lu waay def nag ci lu bon ci dundam te muy àq bu dox sa diggante ak moom, na la leer ni ëllëg moom ak yow da ngeen tase ca kanamu Yàlla te dana ko lijjanti. Li ci des nag mooy nañ ci rafet njort. Léeg-léeg nga gis ñu di génn diw naan dañ koo rey, dañ koo liggéey, dañ ko kort. Liggéey nit taxul mu dee, kort nit taxul mu dee, xanjom nit taxul mu dee, gàllaaj nit taxul mu dee. Dee ci boppam Yàlla moo ko yor ci loxoom. Képp ku repp repp nga, ku warta dee doo dee. Il faut que nit ñi xamee mbir mi noonu. Milieu showbiz nag mooy loo xam ni nit ñi dañuy dem ba fàtte Yàlla. Fi mu ne ku ne tiital sa bopp, ku ne tiital sa bopp. Adduna bi jeex na, nit ñaa ngi dee comme weñ, nit ñaa ngi feebar, armeer yi fees na dell, hôpital yi fees na dell, problème yi fees na dell ci biir bopp yi, ñépp a ngi jàmbat. Waaye nag benn solution moo fi am, mooy nañu delluwaat ci Yàlla, nañu ragalaat Yàlla, Nañu tàggataat xol yi, nañu bëggantewaat, nañu àndaat. Waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraxu. Yàlla nee na na ngeen ànd ngoy ci diine Yàlla ji yéen ñépp nag, te bu leen teqalikoo. Waaye nag dafa mel ni teqalikoo nañu, parce que la tax ñu war a ànd mooy xol yi, te xol yi ñoo teqalikoo. Xol yi bëggantewuñu, xol yi yéenantewuñu jàmm, xol yi feebar nañu te dañ leen war a faj. Bari na kuy dund fekk xolam feebar na bu yàgg ba muy en coma, parce que képp koo xam ni sa xol mënatul wax lu baax, ba si nit ki faatu génn àdduna mënatoo wax ci moom lu baax, kooku xolam dee na. Yàlla nag moo wax ci Alxuraan, ku mu nar a gindi, yashrax sadrahu lil islam, day dindi sa xol bi def ci leeru islam, ay adxala nuural iman fi qalbihi, leeru ngëm Yàlla lay jël def ci biir xol bi, mu nekk torche. Mooy waral lu baax rek lay wax, mooy waral lu baax rek lay def, mooy waral tànkam du ko dox fudul fu baax. Waaye koo xam ne heure boo génnee sa làmmiñ dagg saaga ndey kaa nit, génne lu bon nit, xamoo kuy dund ak ku faatu. Mais kooku yow boo deewee nan ngay mel ëllëg? Te ku weer nit, Yàlla dana la weer ëllëg ci bëccëgu ndaru kàmb. Nañ leen bàyyi werante bi. Seydi Hadji Malick dafa wax ni nañu suturaalante, ñaan na ci boppam moom sutura. Yonent bi nee na képp ku suturaal nit, Yàlla suturaal la. Waaye ku xaw yi sutura nit, ëllëg Yàlla xaw yi sa sutura ci bëccëgu ndara kàmb. Théâtre jaru ko, musique jaru ko, football jaru ko, buzz jaru ko, dara jaru ko fi. Wallaay ku fekk woon diggante tàggoog ruux ak yaram, billahi di nga tal leneen lu dul caméra. Tu t'imagines alxalaaqa bayna ruuxi wal jasad, ruux wala tàggu yaram ni ko maa ngi dem àllaaxira. Est-ce que xam nga ni tàggatoo boobu, bu fekkoon Yàlla da ko médiatiser, dégguloo ñu ko ba ñu dégg ko, kon di nga gis ña nekkoon ca enterrement ba ak ña daan filmer danañu yuuxu di jaamu ji Yàlla, ndax relation bu triste la. Ruux danaan yaram, ruux danaan yaram, maa ngi génn ci yow, waaye na nga yëg ni place bu neex bee may gis muy àjjana, Yàlla foo war maa teral, yow moomu yaa ko liggéey. Lu ma ca am danga ca am. Lu baax li ma defal nag ba Yàlla jox ma teraanga bi, maa ngi lay ñaan boo duggee biir bàmmeel, lu baax loolu Yàlla na la fa fekk. Su fekkee lu bon nga def ba génn àddina, ruux ak yaram bi ñuy tàggoo, ruux danaan koy yaram, maa ngi nii di génn, maa nga jëm te fee ma jàkkaarloog muy këru sawara gële, yaa ma ko teg. Lu ma fa subir nag ci coono ak mettit, maa ngi lay ñaanal Yàlla, yow yaram yaa ngi ko, Yàlla na nga ko subir ci biir bàmmeel. Waa ku xam loolu, tàggatoo boobu, intiqaalu ruuxi min al jasadi li yantaqila min hazihi al aalam al mahdud ila al aalam al abadi. Ruux war a génn ci yaram, war a wuy ji boroomam, dem ci këru dëggu ga. Ñun xamuñu sax li xew, ndeysaan. Ña ngay filmer, ña ngay dem ca armeer ya, ña nga naan lii la mujjee wax ak diw. Bu ñuy suul nit, yow sa jëmmu bopp war ngaa tiit. Nit ñi nag kenn tiitatuñu, parce que li tax kasratul ilmas, li ñuy suul moo bari. Dañuy enterrer nit sax, nga nekk ci biir enterrement bi yor sa téléphone di wuyu. Ñuy waajal nit, nga nekk fi ñu koy waajalee di waxtaan, di wax waxi politique, di wax waxi àddina. Bàyyil xel ni ëllëg yaay nekk neew bi ñuy teg, yaay nekk ki ñuy suul ëllëg, yaay nekk ki nga xam ni bu dee lu baax la ni nga bëgg ñu gaawe la, bu dee lu bon la di nga bëgg ñu yeex la. Kon jaamul Yàlla. Fattaqullaha mastataxtum, yaa ayuha allazina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimin muslimun. Yàlla nee na na ngeen ragal Yàlla dëggi dëggi ragal Yàlla. Aay boobu bi mu wàccee, saxaaba yi dañoo tiit, ñëpp a tiit. Yàlla wàcce nag lu allégé aay bi, te mooy fattaqullaha mastataaxtum, na ngeen ragal Yàlla loo leen mën a ragal Yàlla. Kon nag nañu suturaalante suñu biir, te nañu bëggante suñu biir, te nañu jàppante suñu biir. Loo xamal nit ci lu baax bi muy dund, bu deewee wax ko. Su fekkee nag xamaloo ko lu baax, noppil. Soo ko xamalee lu bon, bu deewee noppil. Bu kenn seede ci néew lu bon. Néew booy seede ci moom lu baax ngay seede ci moom. Kon na ci ñëpp bàyyi xel. Soxna si, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Tiit jot na, na ñëpp tiit. Yàlla xamul artiste, Yàlla xamul star, jaam bu ragal Yàlla la xam. Sa star nag, yow nitu àdduna boobu, bis bu ñu la dugalee ci biir àddina, buntu bàmmeel lay yem. Bis boo jaamul Yàlla perte. Su tee buzz nga doon wut ba xëy dee, di nga xam ne buzz boobu buntu bàmmeel la yem. Su fekkoon da ngaa toppoon ci deru nit ñi ba xëy dee, buntu bàmmeel la yem. Loolu liggéey kama tadiinu tuddaan, danañ la ko fay boo duggee biir bàmmeel. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa alayha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Wa man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha thumma ila rabbikum turjaxun. Kon nag ñu bàyyi ci xel, ñu ngi koy jaalaat bu baax ay mbokkam, di ko wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.